Bokki taalibe yi, ginnaaw bu nu santee borom bi, cant ga yell ci moom, julli ca ndawam la Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi dellu di yeesal sunu jaayante ci Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wa arda. Noo ngi nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp, njabootu Serigne Touba gi ak taalibe yi ak donga yi. Maa ngi fab nuyoo boobu nag di ko teg ci loxol Serigne Hamsatu Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad, mu tasaare ko ci mbooleem njabootu Serigne Touba gi fi teew yépp. Wax ji jarul muy gudd. Li nu andi fii mooy Cheikh Omar Diagne mi nga xam ne dafa dëkk di tooñ Sëñ Touba, di tooñ njabootu Sëñ Touba, te kenn téewul loxoom xamal ko ne ko ki koy tooñ mbooloo mu ko yaakaar te gëm ko ñoo topp ci ginnaaw. Dafa jot nag jëmm su fekkente ne nee nga du sa référence, booy lim gaa yu baax ya doo ko ci boole, booy lim gaa yu baax ya doo ko ci boole. Man du sama référence. Àgg ci nañ indi am mbindam mi nga xam ne nee na ca lawhul mahfuus la koy tuxale, teg ko ci taabal ji ñu càmbar ko. Te moom mi bëgg a càmbar waxi Sëriñ Tuubaa, maanaam déggul arab, mokkulul alxuraan, maîtrise wul dara ci diine, waxam yépp ay njuumte nga ciy gis. Kon loolu li muy bijji rek mooy ak tooñ bu màgg a màgg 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 lay tooñ. Kon nag yéen waa réew mi, nu ngi leen di interpeller, ngeen téye ci loxob jëmm jooju ñuy wax Cheikh Omar Diagne, xamal ko ne ko Serigne Touba du fawukaay, du ko ñuy tooñ, ndax pas-pasub jàmbur caaxaan da ca jëmul, pas-pasub jàmbur caaxaan jëmu ca. Nun murid nag liñ war a xam mooy Serigne Touba garab la. Garab nag ay bànqaas dañ caa ne, ay car ne ca, ay xob ne ca. Bànqaas yi ñooy doom yi, car yi ñooy seex yi, xob yi mooy taalibe yi. Waaye nag bànqaas ba féete saw ak ba féete penk, saa bu garab gi meññee doom boo ci dagg rek la bànqaas ba féete sawu di saf, ba féete penku it loolu lay saf, ndax dañoo jàpp ci taatu garab gi, te taatu garab gi mooy Serigne Touba. Waaye jamono jii nag ni ma ko gisee mooy képp ku toog ci sa branche ne man sama branche rek mooy branche, faaliwu ma taatu garab gi, ba gis saay-saay bu mel ne Cheikh Omar Diagne yor aw semmiñ jëm si ci taatu garab gi bëgg koo dagg, nga dem feeg laalu sama branche aw ma ci moom soxla. Bu taatu garab gi daanoo, bu taatu garab gi daanoo nga ànd ak sa branche daanu, te taatu garab gi mooy Cheikh Ahmad Bamba. Cheikh Omar Diagne déclaré nga lu guerre, danañ ko toppanteeg yow ba mu des walaat, wala des na la rikki sab ànd, wala ñi la war a wax dëgg wax la dëgg ne la Serigne Touba du ko ñuy laal, du ko ñuy tooñ. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Serigne Touba du ko ñuy laal, du ko ñuy tooñ. Garab gi moom du laal suuf, xanaa moom mooy daanu. Serigne Modou Mbacké Sy nee na mi ngi ñaan ci ñëpp baatub seex bi ñu dindi ko, ndax du seex, ñëpp nañu yem ci Omar Diagne. Sëñ Mbaye Guèye Sy bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke borom Daaru Muxti. Mbooloo mi maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo beeg ziyaara bi ci fi toog toogaay bu tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba, di Sëriñ Muntaxa Bachir, ñu ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu Sëriñ Touba gépp. Di nuyu ak a ziyaara ki toog toogaay borom Daarul Muxti, muy sunu bunt ci Sëriñ Touba, muy Sëriñ Basiru Anta Ñang, di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu borom Daarul Muxti gépp. Nuyoo boobu nag dañ koy teg ci loxol Sëriñ Amsatu Mbakke moom Cheikh Abdoul Ahad Mbakke, di ziyaare bokk yépp. Man samay wax du ci bari. Li may wax mooy murid yi ab communauté lañu, mbooloo lañu, ay millions lañu. Kenn nit jóg dévier leen, tooñ leen. Loolu yi nag man moom laa bëgg mu saafarawu, te yàgg naa koo xeex. Su fekkente ni Omar Diagne dafa ëpp doole yoonu murid, dana nu ko xam. Man daal lenn rek laa bëgg mooy la justice Muy yoon li nga xamante ni moom lay teg ku tooñ, mu teg ko Omar Diagne. Ndax ba ma juddoo ba tey, mag ñi ma mag, maa ngi doog a gën dégg ku taxaw ni Serigne Touba nekkul ci sama xol. Serigne Touba bu nekkul ci sama xol war nga ko mën a nëbb. Mag ñi ma mag noo ngi doog a dégg ba yoonu murid sosoo ba léegi ku taxaw wax ni Serigne Touba li mu bind c'est pas parfait, matut, dañ ko war a defaraat. Loolu maa ngi koy doog a dégg. Ma bëgg nag nun murid yi ñu taxaw, ndax li tubaab yi di wax ni l'impossible n'est pas murid. Murid yi tëlewuñu dara. La preuve en est que gis ngeen li ma jàkkaarloo ci ay caméra, Sëriñ Amsatu 40 at ci gannaaw xatal nañu yoonu murid ci média yi ba sa waajur Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, yàlla na ko sunu borom fayal, wax ñoom waxoon. Waaye tey gis ngeen les caméras, te lépp ay murid a ko moom. May sàkku nag ñu takku mbooloo moo xamante ni bii dana nu aar yoon wi, dana nu aar dëkk bi, dana nu aar njabootu Serigne Touba gi. Ndax li ma wax ci média yi, murid yi tëlewuñu dara. Dinaa ci joxe benn misaal muy jumaay Touba ji. Jumaay Touba bi ñu koy tabax, Touba amul forage, amul ndox. Fan la ñu doon jëlee ndox mi ñu ko doon tabaxee? Cheikh Mahamadul Moustapha, yàlla na ko sunu borom fayal, moo wutoon ay mbandi simon yu mag. Bu nawet jotee fu ab déeg taa ci Sénégal, murid yi dem wut ay ndab, dem root ko, ñëw sotti ko ci mband yi, bu nooree moom la ñu daan tabaxee. Am na benn journaliste Magalu Touba 1956, reportage bi mu doon def en français, bi mu jeexalee ma ngay wax ni du ma génn Touba mukk te rendre ma hommage, delloowuma njukkal les 60 000 murid. Booba nee nañu 1956 murid yi 60 000 la ñu woon. Mu ni ñoom day danaan leen rendre hommage ndax seen tabax gi ñuy tabax, pyramide ya nekk Égypte lañ ko mën a méngaleel ak cathédrale yi nekk Occident. Mu ni moo na murid yi day domteeguñu la nature, amuñu ay groupe, amuñu ay lenge, amuñu ay li jaxase ciment nuñ ko waxee ci li ñu def lépp seeni loxo lañ ko defee. Te loolu c'était en 1956, 7 ans après le Sëñ Fallu doogale eggale jumaa ji. Kon li may sàkk mooy Omar Diagne mii daal na yoon jóg def li war. Su fekkente ni def loo ëpp doole nag, nu xam te loolu sax mënut a nekk. Yoonu murit dara ëpp ko doole. Di sant njabootu Sëriñ Touba gi nga xamante ni teew nañu ngir lii nga xamante ni yëkkati nañ ko jëme ko ci seen maam. Am na murit yooyu nag Sëñ Touba desu ko xulool, man damay xulool Sëriñ Touba, damay xeexal Sëriñ Touba, bu jaree joxe bakkan damay joxe sama bakkan ngir Sëriñ Touba, bu ma dee naa dem sawara maa xam. Kon Sëriñ Touba kenn du ko xeexal. Giñ naa ci dara yey borom Daaru Muxti Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, bi muy nekk ci suuf ku taxawoon ni bindum Sëñ Touba mi baaxut dañ koy defar. La mu waxoon ni murit buy dox kenn ku nekk sañ naa doon sab sëriñ, waaye murit bu tëdd ci ak jaat kooku ni jiwee sab sëriñ, bu ma noonu jóg du fab aw yat jësi lay fab. Waaye wallahi azim Sëñ Abdoul Ahad tey bu fi newoon waa jëmee bañ a tudd aw turam taxaw ni mbindum Sëñ Touba baaxut, fu mu nekk dana ko fekk. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Mbaye Guèye Syll, liggéeyaa ko borom daaru. Waaye ñuy xamal mbooloo mi.
Maa ngi jégalu. Talaata bu ñu jullee takkusaan ba noppi, nii ñu def ci Touba, borom Daaru Muxti bi nga xam ne moo doon pekkub Serigne Touba fas na noonu yéenee organiser ak conférence de presse ak dox ak mémorandum dem ba ci sous-préfet ñu jox ko la presse. Yéen ñëpp noo ngi leen di invité, kilifa yi noo ngi sàkk seen teewaay, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, fas nañ ko yéene incha allah. Xanaa xam la rek ne daje bi bu ngeen gisee ñu tànn kilifa yi mu mel nii, mooy ñi ko doon tànn ñoo ko ci jublu. Xam nañ ne bu ñu woote woon Touba, kër Serigne Touba gi kenn du fi xaj, waaye comme woote lancement la ak point de presse moo taxoon ñu ne nañ tànn kilifa yi yëgal leen li ñuy saafara. Bu saafara woo ñu yamale ko foofu, bu saafara wut nag bu ñu woote waatee Sénégal gépp danañ maase daje ci Touba, ndax su boobaa beneen kàddu boobu doon suñu boobu dana jóg, te bu jógee dana dajale murid. Kon Serigne Gana Messere Maxtaar, bisimilah, moom itam mu yëkkati ab ay kàddoom, ndax murid yépp ba ci am kàddu, ndax ku nekk laal nañ sa xol, laal sa pas-pas, sa boo sañoon wax, waaye kenn ku ci nekk am na ku mën a yóbbaale say kàddu.
Kon sëñ Gana Messere, bismillah. Su ko defee rek, suñu noppee dañeen lim lenn ci délégation yi fi teew, kilifa yi su ko jël kàddu ñu lancé message bi. Kon sëñ Gana, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, sunu boroom yàggal ko fi te wéral. Di nuyu njabootu Serigne Touba gi nekk ci jataay bi, di jël sunu nuyoo di ko teg ci loxo Serigne Hamsatu Mbacké mu Cheikh Abdou Lahad ak njaboot gi fi nekk yépp. Di sant Yàlla ci jataay bi. Xam naa kàddu yi day digal ci jëmm ji tax ñun ñëpp ñu daje fi. Te xam naa sax dégg naa yenn mbokk yi wax ñu bañ a wax Cheikh Omar, ndax mel na ni moom mënees na koy wooyee Ximaar Jaañ, moo gën a jub ci mbiram sax ci di ko wooyee neneen. Dafa wax ne mbindum Sëñ Tuubaa moom lépp wérul wala luñ war a seetaat la. Mu mel ni moom dafa mën a tege tuuma. Ginnaaw sëñ bi lim bind dafa bari, te fànn yim bind dafa bari. La doon baax mooy nga teg sa baaraam ci ne fànn gi liñ ci bindee du noonu wala liñ ci waxee du noonu. Waaye day mel ni moom day junj rek ni ki mu waxee ne ci jumaa ji siiñ boobu fi nekk, ginnaaw moom xàmmee na siiñ yi ndax mën naa nekk seen représentant, du ñàkk mu xam na muy mel. Mu ne boo leen demee ca buntu penku ba baa sawu ba baa ci digg ba, siiñ ba mel nangam di siñu franc-maçon mi ngi ci jumaa ji, mu leeral ko. Boobaa bu dee laa biire la, xam na ne Tuubaa moom léppam diine la. Ba ca toppit mooy kuy jéeñe sàcc, ndax dëlëf dëlëf ji ci yoon wi ak nu ngoo joxe alal ji, ñi koy joxe sax xamuñu ne ñoom yëguñu ne ñi ngi koy joxe. Kon bu mu jàpp ne lu jubut la ba tax sëñ Tuubaa la Yàlla tàggatal xol yi, bu laajee danañ joxe, bu santaanee des na jëf. Bu dee ci mbindum sëñ bi nag da koo jéggi. Cheikh Ibrahima Diop Almachar dafa waxoon ne ci sëñ Tuubaa: fa fi kulli baytin min nidaamika ibra biha yahuru al-aarifu al-mutabassir. Defe naa kii wax lii ci mbindam nag: ida katabtu ihtaza arsullah jalla wa gaaba kulla jaanillah, ida katabtu farra iblisu bila tawajjuhun liya wa anni kubila, ida katabtu aw qara'tu qaada liya albadiu fadluhu fanqaada, ida katabtu ibtasama sujaau wantajahat li xasidil awjaa. Bu njëkk wii yonent bee ko moom mooy bu ma bindee yonent bi day bég, waaye képp ku iñaan nag aw mettite lay dar, mooy onk gi Omar Diagne dëkkee alaw jaa yooyu muy Ximaar Diagne. Ida katabtu aw qara'tu farra iblis ma kullu shaqiyin garra. Koo xam ne boo bindee iblis danaan pëccët di daw ak kuréelam ya. Ida katabtu aw qara'tu harwala ila siwaayi kulli man taxawwala. Kon koo xam ne mbindam kitaabati min lawxi rabbi tanxul laa yamtari fiiha nabilun yanqilu. Mu mel ni nag dafa am benn wata boo xam ne da daan wuti ñam bi, waaye daa amu golo yeew ko ci wata bi. Golo gi bu nit ñi dee tàccu naan golo golo, golo yi sëq ñëmb ji di may nit ñi. Saa yu borom wata bi gaaree nag, bu xoolee xam ne ñëmb ji manqué na, mu perte. Mujj nag mu ne naa ci defu settantal, mu fexe ba xool golo gi ci seetu bi, seen ne nit ñi koy barawoo di ko tàccu, moo tax gaynde di golo gi di publier ñambi ji di ko maye. Mu jàpp ko, duma ko duma yu mettee metti, yeewaat ko ca gannaaw. Mu romb dëkk bi nag, ña doon tàccu di tàccuwaat di séentu golo sànni leen ñambi, mu naan leen nii: noppi leen ndax mi ngi may séen fii. Kon golo gii rëcc ci kër gii di sànni ñambi jii, tee nga ne yeew seen golo gi, ndax bu yàqee ñambi ji yéen la yàqal seen ñambi, te du tee ñeneen bay ñambi ñuy dunde ñambi. Kon na ngeen ci góorgóorlu bu baax. Sëñ Tuubaa nag, sëñ Ibrahima Diop ne na: tabban li munkarihi, tabban li xaasidihi, tabban li man anada. Kenn du ko noonu am jàmm, du sa jëmm tax, waaye ku amul lu mooy lenn ku ko laal gis leen. Waaye yow yàgg ngaa wax te kenn tontu la, ba ngay wëri plateau di wut ku la xam, ku ne nga jiñ ko franc-maçon akub sàcc ak góor jigéen, say wax mënu koo weesu, diw moom la képp ngay wax, waaye amoo tegtal boo ca teg. Booba jàpp ñu ne yow ku nu war a wuyu nga, ndax ku bëgg a lijjanti ku képp nga. Ba nga jàppee ne am nga place nag, ba jàpp ne jekk nga, boo tooñee ci lañ lay war a door a tontu. Yow Ximaar Jaañ nga xam loolu, xam ne ñun duñ dëpp, duñ bàyyi, duñ tàyyi, duñ dellu ginnaaw. Sëriñ bi lañ am, ñoñam lañ am, danañ jébbulu, danañ joxe, danañ gëm te duñ dëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf sëñ Gana. Kon amaat na tur wu bees. Sëriñ Modou Mbacké si da nga doon wax bu kenn wax Cheikh Omar, Kon Ximaar Jaañ bi mën naa tisaaroo, Ximaar Jaañ mën naa tisaaroo. Kon Serigne Mamor Mbaye, su ko defee docteur Serigne Khadim Bousso mi ngi fi, dana jël kàddu ginnaaw bu Serigne Moustapha Diakhaté liiree rapport ba pare balay sëñ am satu di wax. Kon ñu xam le ne Serigne Cheikh mu Serigne Moudou Moustapha Fadilou, Serigne Cheikh Fatma mu Serigne Moustapha Bassirou, Serigne Moustapha Diakhaté Khadimul Khadim, ñii naa nekkoon coordonnateur yi nga xam ne ñoo doon taxawu mbir mi, incha allahu rabbi danañ ci ñëwaat. Kon sëñ Mamour Mbaye, bismillah.
Asalaamaaleykum. Nuyoo bu gàtt lay doon. Noo ngi siyaar Seex Amsatu ngir mu joxal nu ko Seex Muntaxa. Man nag fi may waxee mooy fi jàmbaar yi bàyyee rek, mooy Ximar Jaañ moom noo ngi koy wax ne ko dégg naa sax ñu naan na ko état dàq ak yooyu, loolu nun suñu yoon nekku ci, nañ ko def premier ministre ñoo xam mais na bàyyi Sëñ Tuubaa. Ku dut moom mayunul nga dara ci Sëñ Tuubaa ne ci réew mi di am jàmm. Loolu nag nun murit yi noo koy lijjanti. Li fekk àggunu ñun murit yi nu laal Sëriñ Fàllu, waa kër sëñ Moodu Moustapha ñëpp jóg, nu laal borom daaru, waa kër maam Cheikh Anta ak sëñ Mandumbe jóg. Yëf yi nasoo gut, luy raam ci ñag bi la jëm. Nanu taxaw yoonu sëñ Tuubaa wii teg gore bi sunu bët naree xonq, sëñ Tuubaa képp ko faj. Mel na moom rek la woon, tubaab bi mënul ko dara. Tey nu bari nu gën noo yëg. Murit boo wax day làqu rek ci néegam naan ba nu bàyyee duma lan lu tax nuy bàyyi duma? Pourquoi loolu? Est-ce que dañ koy wax rek toog di ko wax ci ay téléphone? Ajjuma woote waat nañ Masalik, dugal nañ recours, ndax bii passé dañ koo yóbbu ñu ne perte nañ benn fan. Démb gis ngeen li jot a xew. Sëriñ si fii sañu ma leen a sax digal, dama leen di ñaan ku ci ne am nga ay taalibe yu nekk ci dëkk bi, na ñëpp mobilisé wu ni ñu defoon ci màggal bi, dem Masalik taxaw fa régler lii mu jeex une bonne fois pour toutes. Sëñ Bamba du moroom. Gaa yi yëpp sëñ Tuubaa yebbuñu ma, man yebbuñu ma, noo dëkk Ndakaaru yebbuñu ñu. Pourquoi ñu yeb sëriñ bi? État mooy lan ak pal mooy lan? Nanu taxaw yoonu sëñ Tuubaa wi mu jaral ñu bakkan. Ku ne ngi làqu, boo waxee naan damaa bañ ko ma saaga, nanu saaga sëriñ bi, nanu jàpp sëriñ Tuubaa, nanu jaral la. Ana murid yi, ana
Jërëjëf sëñ Mamour.